Li maanaam doomi Sëñ Tuubaa ju ne ngën ngaa néew sanc na ñaari dëkk.
Ñaari dëkk.
Sëtam yu mag yëpp sanc na
Sañ na ñaar ak mag seex yu mag yi. Seex yi seeni dëkk nu mu toll. Maam Thierno Birahim 40 kilomètres carrés la gor. Tey ji ñaata daaroo nekk ci biir Daarul Muxti? Te booy xool xam-xam tey ba tabbi ci biir, nga xam ne bii ilmiya la ci xam-xam. Defar googu muy defar mooy wane ne Sëñ Tuubaa dafa donn yonent bi alayhi salaatu salaam. Sëñ Tuubaa defaru nit mooy yitteem. Gis nga jëmmi xéewlu. Anqis ayaali min ad-dalaali wa bil xalaali xali saraa'i sax sax te dayra li xutta mayra. Xam nga Sëñ Tuubaa wuwut kenn ngir ak xéewal. Daay xéewal moom sëñ bi ci boppam mooy xéewal.
Mooy xéewal.
Xam nga loolu la ñu war a xam.
Saaxali Yàlla xiran bi leen siram.
Comme ni ko xam nga loolu sëñ bi ci boppam mooy xéewal. Xam nga nafaahum dunya wa uxra naafiu bima bihi tatihumul manaafiu. Sëñ bi ci boppam mooy xéewal. Sëñ Ibrahima Diop almasar dane saa yoo ñëwee fi sëñ bi, bu la yenee ndab, yenti dab yim lay yan mooy dox sa digganteeg yenti dogalekat yi ci yoon wi. Te kun ko mas a yan ku nekk fil nañ say tànk.
Dëgg la.
Bu la ko sëñ bi yeggee ba nga ne faraañit yenta la fay fekk. Man laa sa xaqan bihi tati arbaatun fawsun wa xufrun wa ridwaan wa asraaru wa saayalatu ala axdaay arbaatun suun dalalun wa xaraaru wa kaana min fadli mawlana alkarimi lahu mayrun wa xayrun wa anwaaru wa asraaru. Loolu moo indi xéewal gii. Te xéewal gi Sëñ Tuubaa li tax mooy ba ko liggéey jotee moom moo ko wuti woon.
Dëgg la.
Te tere mosu koo tax a jóg lu mooy yeesal sunna si yonent bi, wax fi lu wóor fi mu teg mbiram banaytu taati bi ittibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa. Kenn mënta jëm Sëñ Tuubaa ci alxuraan, kenn mënta jëm koog Sëñ Tuubaa ci alxuraan, kenn mënta jëm Sëñ Tuubaa ci sunna, kenn mënu caa jëm kogam al ijmaa. Borom xam-xam yi la li Sëñ Tuubaa taalif ci téere bari na ñoo xam ne fi mu toll nii li sëñ bi taalif ci téere jëmee ko ci xam-xam xamuñu genn wàll ga, mënuñu koo jàng. Te lu di ay caaxaan. Hadamtu bil ilahi bunyatal kufri, nga xam ne mboolem bunyatil fira, hadamtu bil ilahi bunyatal fira wala ulaaqi abadan man kafara. Xam nga bulldozer am bi mu yor moom lépp lu jëm ci weddi Yàlla sëñ bi da koy màbb. Te amul benn nit ku mën a teg baaraamam ne Sëñ Tuubaa benn bis boo xam ne jëf ju ko astaghfirullah di fekk dana am, amul. Wala mu yar nit nungu ko boyal ca wow melokaan amul. Ba noppi yeesal yeesal goo xam ne tey ji xoolal tey lenn lu génn diine ci Sëñ Tuubaa, lennam lu génn diine amul. Wowut nit ñi ba noppi ñëw ni di leen gëbal ne te Sëñ Tuubaa mës a yàq derub kenn, mës a digal ñooñam ñu yàq derub kenn. Li xew léegi nag ci jamono nga xam ne gone gu ndaw gu jàngi ba ñibbisi wax dajeeg mag mu dof, waxtaan ak mag mu dof teg ci bàyyi diw nee na ma nga defee la la bàyyi diw wax dëgg la, tax nga ne fang ci télé baab rajo di attaqué koo xam ne bi muy dem di jëfi sa maam a ngi fi, sa maam mi fi ne moom mi gënoon na ci circonstance ki xat-xat.
Am na sët bu tolloog yow jamono wala boo xam ne sax mën nga koo jur.
Waaw.
Te def na loo xam ne mënu ko def.
Mënu ko def.
Sanc na dëkk di jàngale.
Waaw.
Am ay tool.
Waaw.
Di liggéey.
Waaw.
Lépp mu def ko te yow ci jàkka ju ñu financé nga xam peinture ba sax sa dërëm jaru ko.
Déedéet, ak bor yi. Ndax da nga cay dugal ay pexe te du jeex ak bëgg dund ci kaw nit ñi. Xam nga jàpp nañ, xam nga fi ne tey jii mboolem mag mu àndoon ak Sëñ Tuubaa mu bàyyi la fi. Mag moomee njaboot gi mu fi ba ay nit a ngi leen di xëyal ca tool yi, di leen liggéeyal, di yegg ci Yàlla te seen àdduna rëccut. Tey jii doomi daara, ñaata doomi daara nga xam yu doon ay milliardaire? Ñaata doomi daara nga xam yoo xam ne tey ay économiste la? Ñaata doomi daara nga xam yoo xam ne loo tudd ci développement buy jëmale réew kanam ca lañ bokk? Te boo dakkee Yàlla fekk leen fa, boo seetee alxuraan fekk leen, looy seet ci diine fekk leen ci.
Ñoo ëpp ci réew mi.
Ñoo ëpp ci réew mi léegi. Léegi nag bu fekkee dañoo jàpp ne diine moom mooy kaay coow rek. Sëñ Tuubaa dafa def résultat. Sëñ Tuubaa dafa def résultat bu leer nañ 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 Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa def résultat bu leer bi mu def it. Moo tax mu ne barakatul islam nahwi aqbalat wa man xalaw nii fil bara yaa xajilat.
Sëñ Gana, xam naa ni waxtu bi mi ngi ci cappaandaw gi. Mel na ni li ñuy jeexale rek mënuñoo wax jamono ji yëpp te tudduñ ko, muy Masaalikul Jinaan, ndax ci liy firndeel li ñuy waxtaane rek ci la bokk, ni Sëñ Tuubaa yeesal la diine. Ñu dem ba tey dëkk bu toll nii di capitalu Sénégal, ñu ñëpp jàppoon ni xëy na bu ñu àggee ci jamono yi 2019 wala 2012 jëm ni foofu ci digg Ndakaaru, Sëñ Tuubaa waru faa mën a am 6 hectares yu toll noonu. Waaye Yàlla defal ko loolu ba noppi ñu jël milliards yu dul jeex dugal ci. Loolu mel na ni bokk na ci liy firndeel yeesal gi Sëñ Tuubaa yeesal diine, waaye li ko diine jaral.
Waaw, loolu sax li ci gën a neex sëñ Maam Thierno mooy bu ko jëkkee woon Ndakaaru, dañ naan da koo jëkkee Ndakaaru, mais da koo tojee ci àll bi. Ñam doon jàkkaarloo, uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mutarra. Demal kër sëñ Tuubaa ci Paris, demal kër sëñ Tuubaa ci Italie, demal kër sëñ Tuubaa ci nang ba ci États-Unis, foo dem ci adduna bi da nga fay fekk kër sëñ Tuubaa, xasida di fa réer, murid di yor seen baylaat yii ak seen doll yii ak seen maxtu yi, yor seen pancarte yii def ci sëñ Tuubaa, bind ci bayit yi sëñ Tuubaa. Gone tubaab bi di laaj ñii ñooy ñan ak kii ñu doon, ñu ne leen borom kaala gu weex gee ngeen di seen moo léewtu woon ak seen maam na ko fàtt ci suuf joggi. Loola ba mu amee ba noppi, bi muy ñëw fii ci réew mi, li gën a Yàlla xam nga waxoon naa ko fee ne le bienfait n'est jamais perdu. Yàlla du sànq jëfi ku jëf lu baax. Sëñ Tuubaa bañ koy dugal ci néeg ba ca Ndakaaru, xotti bi te lekk rab di ko jam, nit ñaa ngi lekk seen cere lay di bànneexu. Sëñ Tuubaa bàyyi njabootam, waa këram doll toll ci dal jàng, mu ba fi ñëpp ñu di ko tëj ci kaso. Boo ko Yàlla fayee ñëpp teg ci seen bët, loolu mooy am. Ndax man jaa bil xasana fa lahu ashru amsaliha, ashru amsaliha joojee day wëy te du jeex. Inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin, Yàlla du sànq jëfi ko jëf lu baax.
Te bu ñu demee ba nga xam ne kenn mënatul am 500 mètres carrés wala dañ ci fay xaalis bu bari.
Waaw.
La ko am.
Te fi ne boo ko amoon sax da nga ko mënta amee ni mu ko amee.
Dëgg la.
Ndax jumaa joo xam ne 7 ans lañ ko liggéey.
Dëgg la.
Te jàppoon nañ ne 20 ans lañ ko war a liggéey. Te li ci gën a yéeme mooy doo dégg ñu gërëm menn réew, kenn santut Qatar, santuñu Maroc, gërëmul Arabie Saoudite, dërëmu desu pétrole néew ci.
Mosuñu leen a laaj ndimbal.
Mosuñu leen a laaj ndimbal, benn aide bay joxuñu lu condition yu ni peinturé ngir mu wane signalu ne réew sangam da cee dugal seen nangam. Ba ñuy defu cérémonie it, ña fa war a teew fa teew, suñ ka yilif yoon wi ñëw toog sakk imam. Xoolal tey ji modeste gi sëñ Muntaxa wane ci loolu. Yilif yoon wépp, Ndakaaru fépp xëttaloo, ñu daje, nga tànn imam mu ne ca sa kanam, nga toog di maamun te yilif yëf yi. Sëñ bi, xoolal tey ni ñuy jàngalee diine, nit ñi teg nañ seen, te fii bari na ñoo xam ne ni jumaa jën jàpp na ñoo ko fa tabax, ñooy xutba di waare, te xutba ya la may wax ne nañ bàyyi aay yi nga xam ne
Wala ku amoon jumaa ju mel nii, faaw nga dem Qatar wala Arabie Saoudite wooy imam buñ koy tijji.
Waaw, wane mi waaye li keroog li ma tax a daanu mooy imam bi bi muy waxtaan ba yàgg mu waxi wolof di wax isa sakartu salikal mabita, nga dégg borom bayit yii moom lañ defal jumaa ji.
Dëgg la.
Seenu baax a tax ñu ne jumaa ji ñëpp a ko bokk. Jumaa ji ñëpp, loolu mooy lislaam. Sëñ Tuubaa day liggéey ba noppi na jële ba muy ñibbi si jóge ca géej ga, day xëy asil ajilan bil bisri ma madadi atta uqima li diinillahi arkaana. Sëñ Tuubaa moom bëgg keneen lislaam yi taxaw a tax. Kon kuy song da ngay song keneen ku dul sëñ bi, ndax boo ko songee gàccaa lay dal. Ndax benn boo nee sëñ Tuubaa julli géej gi, jën yi ñu kii, gàcce gi lay dal mooy boo noppee doo yëg yow genn tefes gu sa maam julli. Boo daaneelee rek da nga yëg ne moom comme moom jën yi, sëñ Tuubaa léegi durub leen nit ñi moom ba raw leen.
Amul lenn luy nuru julli.
Déedéet, nit ñi ci seen bopp gannaaw Ndar lañu waroon a jullee, daw julliwun, mu julli fa. Léegi kon na dem na bokk ak jën yi ay melokaan. Léegi te jën li tax sëñ Tuubaa wuteeg moom, sëñ Tuubaa kàbbar ca douche delluwaat ca gaal ga, daa julli delluwaat ñibbi si waat Tuubaa.
Dëgg la.
Te jën moom bu génnee géej dee. Kon xam nga bokkut ak moom. Waaye nag ku mën a def lu jën di def, def lu nit defut ba noppi def lu jën di def it, yow jàmbaar nga. Ku weddi kay da ngay fexe yow def la lam def. Loolu mooy melo wi Yàlla jagle Sëñ Tuubaa. Gis nga, te Sëñ Tuubaa jàppewu ko xar baax, te bu doon xar baax it da ko mën na xawaariqu yakfika minha rujuu ala xayra ba xaalin ba ma rakibal baax. Gis nga, ku am koo tëgg tëggal. Gis nga, nun touché wun benn nit, mais suñ jaloore yi kilifa kenn mënuñu ko tee bakk. Sëñ Tuubaa dañu koy bakk di ko kañ ndax du koo jëf.
Boo ko gëmul noppil rek.
Waaw, te abbuñu mbubbum kenn solole ko.
Dëgg la.
Touché wul kenn ci yow nangam, maanaam moo julli géej gi ñu ne sëñ Tuubaa julli géej, moo julli Birom Ndaw ñu ne moo julli Birom, moo julli Grand Bassam ñu ne ñoo julli Grand Bassam. Léegi nag ku metti booy woote sa événement da ngay fexe ba it fa sa maam julli yëpp nga jël parcours am. Sëñ bi ñun bu ñuy màggal dañuy wax Jeewal, wax Birom Ndar, wax Ndakaaru, wax Gabon, Conakry, Mayomba, Lambaréné, tudd béréb yëpp. Boo bëggee loo def yow tuddal loolu, waaye bul fekk lu nit def ba noppi nga di ko jéem a minimiser, parce que dañuy gën a dolli gëm, te mën naa feeñal ci sa bopp lu wurutoon a feeñ. Mën naa feeñ ci yow lu wurutoon a feeñ kat. Kon nañ sëñ Tuubaa mii ku mu arrangé ak ni ko Yàlla def, amal xol bu féex te xool lam la ñaanal ak nam la mel. Najji jamihal muslimin wal muslimat. Ay waay, xoola kii ni mu baaxe. Irham jamihal xalq, xoola kii ni mu baaxe. Wax fi li kulli muminin wa mumina, xoola kii ni mu baaxe. Melo wu nekk ku ko mënul, boo amee sa waxi bopp waxal, boo ko mënul
noppil.
Loolu mooy yëf.
Waaw.
Waaye coow li moom jëru ko, ku ne xam na kala mënta xeexu leen. Sëñ Tuubaa fi waxoon ne yetti fopp yi Ahmadoo ci man ku dul moom. Maa mën ci géej gi fopp, maa mën ci jéeri ji fop, maa man yowmal xiyaam gënu jëm fop ba booba. Loola mën nga koo tàmbalee xam fi li ñuy xëy di suul ci dëkkam bi, suuluñu kenn ci ku ne toll. Te yaakaar ko rek, te yaakaar jooju du tas, ndax raja umun bi taallaqa yura mu xaqiqan maa yu suulan
yura. Ndax yëgoon ngeen ni tey ci Sénégal amul benn dëkk bu mag boo xam ne bu set ay bus dañ fay xëyee, dañuy xëyee Ndakaaru di fa dem, wala ñuy xëyee ci Touba di dem Dakar ak ay oto yu ndaw, amul benn dëkk Sénégal.
Déedéet.
Loolu rek am na lu muy teg.
Sénégal li muy yaatu yaatu, fi ne Touba rek a ci am Ila Touba. Ila Touba. Léegi loolu luñ ci bëgg a wax kon ni Sénégal toll 200 kilomètres diggante Dakar Touba, ñu bàyyi dëkk yëpp tànn autoroute à péage Ila Touba. Léegi horaire yi am bis yu ñuy dem, ah bortu amaat na yeneen Touba oto yu ndaw yi tudd Ila Touba yoo xam ne Ila Touba la tudd, bokkul ak autoroute bi ñuy jaar nga xam ne réew mi li muy yaatu yaatu bari bari defuñu ko fa fenn, dañ ko jëlee xëcce ko Ndakaaru ba Touba tudde ko Ila Touba. Te ñun woowuñu kenn, xamuñu procès boobu mën koo xëcc muy ñëw, kenn waxuñu lebal nu ko, dañoo xam ne seen njariñ nga ci ñu jox nu ko. Loola kay bu fekkoon ni
Ndax bëgguñu koon def fii, dañoo xool ni Sénégal yëpp.
Feneen foo ko defoon duñ génn. Déedéet, fu ñu ko defoon duñ génn nag. Gis nga sëñ Mame Thierno, dëkk buñ ko defoon du génn, buñ ko defoon dëkk bu mu mën a doon duñ génn.
Li ñu wax nii léegi mooy firnde ji, maanaam horaire buy dem yi day altine la ñuy dem, yi àjjuma, yi alxamis. Touba rek mooy bis yoon woo xam ni bis bu set ay oto yu ndaw yu def transport ak oto yu mag yu def transport ñoo fi dem.
Waaw dëgg ba noppi it li gën a yéeme mooy ci Touba ngay gis dëkk boo xam ne ba màggal gi ñëwee dañuy kar nit ñi, kaay leen lekk te Yàlla tax. Xam nga màggalu Touba tey jii am na ci yenn daral goo xam ne nii rek boo ko financé woon ñiy def fa suufut 10 at ci seen kanam mënuñu ko jaay. Ci màggalu Touba nga mën koo def ci benn bés yow.
Dëgg la, kenn nit rek.
Kenn nit ay engagé lool. Kenn nit ay engagé lool. Loolu li muy wane mooy Yàlla dafa fay sëñ bi wasala lii qat an jazaa'ullah muxalladan bi qadri dadi. Waaw, biran siraan.
Bernde yu dul dog.
Du dul dog.
Bernde gi dañoo yaakaar ne xëy na ay nit ñi am pëste, waaye ñaanu Sëñ Tuubaa la, maanaam
Waaye li nga koy xamee mooy yow mi def ginaar daaw, ren da ngaa moom xar. Ki def xar daaw dana am nag, ki def nag dana dem gëléem. Loolu waxtu wu nekk day feeñ ci jamono jooju. Loolu mooy dafa jëfal Yàlla, Yàlla fay Sëriñ Tuubaa.
Li nga wax léegi, joxe benn tibb moo gën
tabax junni jàkka. Te it nag defar naa nit mu ñëw ci sa bis nga jox ko mu lekk naan, ci lay gën a mën a gis jàkka ji, mën a julli. Mais boo ñëwee ko xiif ak mar ak fënd sa ngóogoo xamoo kuy nodd. Nit moom bala nga koo réglé da nga ko jox mos dara ba noppi. Sëñ Tuubaa moom daa defaroon ndab yooyu, mooy yi ma la wax rek, daa raxas ndab yi ba mu set, mu ne sant leen ma Yàlla, ndax li ëpp ci nit ñi duñ sant Yàlla, te Iblis bëggul ñu sant, ndax buñ santee dinañ mucc, mu bëgg leen a yóbbu sawar. Kaay leen sant leen ma Yàlla. Sant léegi Yàlla mooy jàng alxuraan, jàng xasiida, bernde. Loolu moo waral nu santaane ci bernde gi. Bernde gi da cee bokk. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñeenti ñi faaw ñu mos àjjana: Saa imu ramadan, taylil quran, xaafizu lisaan, mot ay mu jiixaan. Ku ki xiif nga jox ko mu lekk, dig nañ la ci àjjana. Loolu meloo moo tax ma ne xam nga noonu fi ñu toll nii lu des ci àdduna bépp bu ñu doon waxtaanee Mawaahibu Naafi' duñ tuuse kenn.
Dëgg la.
Doy na ci Sëñ Tuubaa, demoo ko ci Sindi, demoo ko ci Toxfar, demoo ko ci nanga. Sëñ bi moo def loolu, at mu jot duñ ko kiriyel, jërut abbalim prix, waxtu wu ne lees koy waxale ngi teew ay jëfam fi ne ba nii. Sëñ Tuubaa da daan tànku, karawaan baa ngi nii di wër, Sëñ Tuubaa da daan dox ak yoru fas. Tey ji karawaan ñi ngi yoru avion, karawaan ñi ngi wari 4x4, te taxagul ñu dajal bële bi Sëñ Tuubaa jaar ak yi mu jullee, te moom tànk la doon yor. Kon nag bokkute yeneen jëf, am na ci xasida yoo xam ne kenn xamagu ko, kenn gisagu ko, kenn amagu ko.
Mag ñim defar, dëkk yim sanc.
Mënoo goo ko matal.
Mbind mi.
Waaw, mënoo matal mag ñooñu. Tey ji bu dee sell la, wax naa la sëñ Mbàkke, xoolal sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëm mooy, xoolal tey ji sëñ Modou Lamine Gaye Firdawsi. Sëñ Modou Lamine Gaye daana wax ne sama kër sunna laa ko sance, ñegee ko sharia, ku ko ñëggati yaa boole Mouhamadou Lamine sa bopp, waaye Mouhamadou Lamine boole wala ci bopp. Xoolal kooku fa mu eggoon ci dimension ak xam. Xoolal sëñ Modou Dem mi nekkoon fii ci Njaareem ni mu tolloon ak fi mu eggoon digganteem ak boromam. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari bi nga xam ne kenn xamagul ko am taalibe bu toll ni moom ci xam-xam bu bari ak mën a way
ci langue arabe.
Ci langue arabe. Léegi tey li gën a yéeme mooy sëñ Tuubaa juralul adduna benn doom. Benn doomu sëñ Tuubaa boo naan adduna am na ci moom tarfatalaan ni amul. Moo tax sëriñ bii di géejug Yàlla, nëxtil ba mel ni ñeex. Sëriñ boo lëmbaaje booti biiram mu andi téex. Boo ko weddi woon, bu doon lu ñuy teg ci taabal képp la, tàmbalee 1895 jëm kaw, bala ñoo ak si 2002 ñëpp na miig 2000 1902 noppi am. Sëñ Tuubaa ñëwul di concurrence, ñëwul di xëccoo, dafa jaar rek, dafa fekk yoon wi mu war a jaar rek mu jaar ca. Fekk xam nga tey mi ngi mel ni ñu ne yoon wi moo gën a gàtt, yoon wi moo gën a gudd, wii daa bari gaynde, wii daa bari nanga, kii ne saa man fii laay aw, kii ne kii laay wër. Sëñ Tuubaa kus ci digg yoon wi.
Fi gaynde yeeg jiit yeeg jaan yeeg jànk laa di nekk gisi gi, fii la Sëñ Tuubaa xuus, yii di ko matt, yii di ko jam, Sëñ Tuubaa di joggi, di rayante ak ñoom, di rayante ak ñoom ba jéggi fa mu set wicc, daan na yoon waa ngi nii, xàll naa kum neex ñëwal. Léegi nag ñu doon jaar ci jiir yoon yi ñooy dikk ba ñu fekk ak gisig, mu ne non, lii de lañ ko caricaturé waaye du ak gisig, lii moom day nuru gisig waaye tey sëñ bee tax nga jaar fi. Diine moom waxuma fu ko waay mën a bàkkoo, waaye fii fi Afrique, fii fi Afrique mënee suta tudd l'islam te tuddoo Sëñ Tuubaa. Te bi mu jógee ci géej gi, tubaab bi doon nañ ko jox médaille yoo xam ne bu ko nangu woon a takk, lu waaye di sampal ci l'islam ci Afrique, Sëñ Tuubaa ngay tàggu. Mu ne déedéet, ba leen maag palu Yàlla nga xam ne comme fal doo folli. Sëñ Tuubaa bu jëfalee Yàlla ba noppi, kenn di ko jiitu ci diine, fu ñu koy waxee. Kon nag sëñ Maam Thierno, sëñ baa ngi noonu, moom daal defara ko fi indi woon, te defar na li mu war a defar lépp. Wàcc na, bàyyi fi njaboot goo xam ne ba muy demit daa def continuité bi ne durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Sëñ Muntaxa mi doyee na ci misaal. Dégg goo ci Afrique université 37 milliards, ab comité di ko taxawal spécial. Loolu dégg goo ko fenn. Loolu doy na. Bu doon xam-xam rek, ku xam-xam jaralagul loolu am. Mboolem koo fi gis mu bëgg daara ak école, demal sool ay trois lam leetar yaa nga ci Arabie Saoudite. Bari na ñoo xam ne boo daje woon ak ñoom Makka, yàlla wan lañ fa nekk.
Gars yi dajal nañ ba sonn waaye mënta
Mën ta nekk nga ma nga naal milliards yu tol noonu te yokkul ci lenn lu war a sotteeg lu ñu war a def. Loolu kay zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu jole.
Doy na sëkk, waaw.
Ah, loolu kon day feeñ ci ku ñëw rek, loolu lay gën a continuer, loolu lay gën a feeñal ngir Yàlla lim fayee Serigne Touba. Kon man de maa ngi labiré sama bopp, di labiré waa réew mi, mooy Sëñ Touba mii nañ ko def ni ko Yàlla def mu noppal leen. Defuñu ko ñii ko Yàlla def mu sonal leen, ndax tabban li mubqidihi, tabban li munkirihi, tabban li xaasidihi, tabban li man anada. Ku ko noonu doo am jàmm, li ngay wut doo ko am te doo ca jot. Waaw, nga xam ne kon ki bëgg am li muy wut na yow royal ci Sëñ Tuubaa, nga ne naa xool xam-xam ak Sëñ Tuubaa, ginnaaw xam-xam da laa yitteel ak defar aw nit. Xoolal Sëñ Tuubaa, modeste gi nekk ci moom ak baax gi nekk Sëñ Tuubaa, ni mu def boppam, def ko njabootam, la def mboolem ko ko topp. Tey dañuy sukkal waa kër Cheikh Issa Diène, sukkal waa kër Cheikh Mandoumbe, waa kër Cheikh Ibrahima Fall, ku ne mbooloo di la sukkal, di wuyoo saw sant, di la liggéeyal, di liggéey, di la jox, te sa maama ñëwoon topp Sëriñ Tuubaa. Ku dul Sëñ Tuubaa defoo lii, yaa kañ nga booleel, loo am da ngeen di yóbbu ca ka fa ne, waaye doo am di téye. Te bari na ñoo xam ne boo lee Saar, ku dul Cheikh Ibrahima Sarr falewul la, boo nee Jóob, boo nee Mbay, ku dul Sëñ Maxtaar Mbay nanga falewul. Loolu Sëñ Tuubaa ko def ci ñoom. Xoolal gii mandu, te mosoo dégg kenn ko fi toog wax ne mboolem seex yi nañ tàggaloo wala seex yi nañ nangam. Fenn fu ci nekk amul confirmation, da ngay ñëw jaayante waat, ku toog la ñu ñëw nag jébbaluwaat nañ, joxaat nañ suñu bopp, takkaat seenu laxasaay, delluwaat ci lañ nekkoon. Te am na ñoo xam ne seen biir ànd dong loolu da leen cey të. Kon Sëñ Tuubaa nii la mel, Sëñ Tuubaa fii la jaar, jëfal na Yàlla lu ko kenn jëfalut. Man sakka fi dalika fal yu jarribi wa man yu jarribi aba bi taqarubi. Comme naqari daal, delluwaatal gannaaw, aw fi mu aw, def ni mu def, boo delsee ne def naa lam def, nu def la nin ko def.
Booba la gënoon a ñàng sax. Waaw. Booba la gënoon a metti.
Waaw.
Booba la àll bi gënoon a bari rab.
Waaw.
Booba la noon yi gënoon a bari.
Waaw.
Te ba tey jii kenn mënul jóg jéem a sax am dara ci luy nuru loo xam ni defoon na ko moom.
Déedéet.
Ndax boobu ay tubaab a fi nekkoon.
Déedéet.
Te tey ni li ngay wax rek, ku dig woowoon rek dootoo nelaw.
Déedéet, mukk.
Tubaab yi fi newoon nag yooyu kenn mu jàkkaarloog ñëpp, jàkkaarloog noon yi nga xam ne mooy ñeenti noon yooyu, yar ay nit, defar leen, yeesal diine ji, indi ko fii mu ko indi. Ba foo tourné tey dégg ñuy noddandoo di julli. Julli ci Yonent bi bu baree moo tax.
Dëgg la.
Bu jàkk yi baree moo tax. Bu nit ñi defaroo moo tax.
Wallaay.
Kon war na ñëpp ñu
Bu nit ñi moomee seen bopp, jàmm ji am, kenn ku ne sañ a taxaw fi béréb di yëngal ak a taali làmp moo tax.
Dëgg la.
Waaw, bu toon ak mooma lépp miig la ñuy def.
Sëñ Gana, waxtaan wi xam naa ni doyaluñ ci, waaye.
Bàyyi la nga wax kàddu yi ngay tàggoo ak mbokk.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, ñoo ngi leen di sant, di sant waa académie yëpp, sant suñu bokki caméraman yi ñu àndal ak suñu bokk yi ñu feggool, sëñ Mahamadou Makhtar ak sëñ Mahamadou Sylla. Di leen gërëm baax, di jéggalu ñëpp rek. Ni ma ko waxee woon rek, man daal mënumaa lekk teraangay sëñ bi di ko bàyyeeke noonam, mënumaa lekk teraangay sëñ bi di ko bàyyeeke, te kenn féetewu ma fenn fu dul moom. Moo tax ku ne ko xoos danaa ne la xalaas xalaas xalaas, ndax lu la sa waay jaral ba defal la ko ba nga jàpp ne war naa tax ngay song sëñ bi, defal na ma lu raw loolu, lu tax ma war laa song, jaral na ma faatu léegi ci guddi tey gi. Waaw, man nag saa jëm moom lu ci waay wax baal naa la, ndax man moom boo ma xasee gërëm naa la, boo ma saaga, ndax ni ma mel neex na ma. Boo yëgoon loolu da nga yëg ne yaa ngi wax ku yëgul loolu, ku ñàkk stress ngi nii, koo xam ne kii, koo xam ne moom bi mu yëgee ne bëgg na sëñ Tuubaa moom la pare ci programme yépp. Waaw, amut yooyu boobu saa yoo ko saaga xolam daa sedd, bég na lool ci saaga nga ko saaga, ndax day yëg ne yow sa xol a ngi tàng, yow tàggoo goog stress, moom tàggoo na ak stress. Waaye saawaa jii daal, ah, ku ne ko xoos de danaa ne la xalaas xalaas ak foo mën a nekk. Loolu nag lu dul loolu nag awma ci benn yitte. Yéen noo ngi leen di sant ci jataay bi ak temps bi ngeen ñu ci may. Ku dégg ci waxtaan wi loo xam ne it nuru nga ne njuumte la, nu ngi koy jégalu, xam ne nul n'est parfait, seul Dieu est complet, Yàlla rek a mat. Lu ci waay dégg ci lu war a jubbanti nga jubbantil nu ko, lu ci jubit nu sant ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Serigne Gana Messere,